صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وخليلنا وقائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem ku ñuy teewlu ci DER TV, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di leen ndokkale bu baax ci weeru mag wi ñu nekk di shahru safar. Ñuy waajal bis bu tedd bu mag ci weer wi di 18 ci weeru safar, di bis bi nga xam ni ci la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu génne woon Mbakke Baari ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ciy ndokkale mbooleem jullit yépp, rawatina taalibe yi. Mbokk yi, tey nag ñu dikk ngir waxtaanee tomb bu am solo, waxtaane wàllu gu am solo ci Serigne Touba. Damay wax ni Cheikhul Xadim waxtaane ko ci léppam mu am solo, waaye wàll wii nga xam ne nag ci lañ ko fas yéene waxtaane moom dafa bokk ci wàll yi ëpp solo yi ñuy waxtaane ci Cheikhul Xadim. Wàll mooy lan? Mooy Cheikhul Xadim ak xam-xam, Serigne Touba ak xam-xam. Xam-xam ban wàccuwaay la amoon ci Cheikhul Xadim? Xam nga loolu xam ko day lu am solo, ndax xam-xam damay wax ni mooy nattukaay bi nga xam ni moom la suñu borom def nit ki di ci mën a natte dëgg ak i caaxaan. Kon képp koo xam ni danga woote, war nañoo natt sa woote boobee fan la ci xam-xam toll, ndax noo toll ci noo joxe yitte xam-xam rek ci la ñuy xamee na nga joxe yitte gindekook nit ñi ak jubug nit ñi. Dañuy wax ni képp ku bëgg a dimbali nit doo ko jàngal, waaye képp ku bëgg a yee nit doo ko jàngal. Xam-xam nag lislaam yàgg cee soññe, mu am ci wàccuwaay bu kawe ci lislaam. Boroom bi subhaanahu wa taala day wax ci alquran: shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wax ni boroom bi subhaanahu wa taala moom day seede ni amul benn buur bu dul moom, malaaka yi seede nañ amul benn buur bu dul suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye wa ulul ilm ak boroom xam-xam yi. Kon boo dee xool da ngay gis foofu wàccuwaayub xam-xam, ndax borom bi subhaanahu wa taala bi mu seedee ni amul benn buur bu dul moom, teg ci malaaka yi, ñim ci teg mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi nag ña ci jiitu ñoo yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, ñi ci topp topp ci. Kon xam-xam lu am wàccuwaay la ci lislaam. Borom bi di wax ci alquran ba léegi: innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Dëgg-dëgg jaam ñi nga xam ne ñoo ragal seen boroom nag mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi ñoom ñooy jaam ñi nga xam ne ñoo ragal seen boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe ci ay yooni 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 yoon. Bokk na ca lam wax ni al ulama warasatul anbiya, wax ni yonent yi kenn du leen donnoo ci dërëm wala diinaar, waaye liñ leen di donnoo mooy xam-xam. Kon boroom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mu wax ni man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin. Képp koo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala dafa nar ci yow aw yiw, daf lay déggloo diine. Kon bu fekkee lislaam foofu la teg xam-xam, wàcc waaye boobu la am ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon sikki sàkka duñ sikki sàkka ni xam-xam lu war a am wàccuwaay bu kawe la ci jàngaleem Sëriñ Tuuba. Loolu kenn du ci sikki sàkka, ndax Cheikhul Xadim léppam da koo tënkoon ci alxuraan ak sunna. Kon bu fekkee xam-xam rek wàccuwaay bii la am ci téereb suñu borom bi, am ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon sikki sàkka du am ci ne xam-xam lu war a am wàccuwaay bu kawe la ci njàngaleem Sëriñ Tuuba. Malheureusement nag ñu bëri dañ koy xaw a desal ginnaaw, maanaam wàll woo ñu bëri duñ ci gëstu, ñu bëri duñ ci waxtaan.
Muy diggante Sëriñ Tuubaa xam-xam, te sëriñ bi joxoon ko wàccuwaay bu kawe. La koy firndeel rek ci wàccuwaay bi nga xam ni xam-xam amoon na ko ci Cheikhul Xadim ak ni ko sëriñ bi jàppe woon moom xam-xam, sëriñ bi day wax ni: wal baadu fal ilmu ajallu mu'tana bihi wa kullul xayri minhu yujtana. Day wax ni xam-xam day mooy lépp lu nit ki di sonne, lépp lu nit ki di yittewoo, xam-xam moo ca gën a kawe. Te wépp yiwit ci xam-xam lañ koy witte, maanaam yiwu mën a doon ci xam-xam lañ koy witte. Loolu di wane dayo xam-xam. Ndax xam-xam mooy li nga xam ni, comme ni ma ko waxee woon léegi, ci la nit ki di mën a ràññetlee lu baax ak lu bon. Loolu la Cheikhul Xadim di junj di wax naan: xamdan liman bil ilmi yuxyi wa yumiit bil jahli xalban jalla muxyiyan mumiit. Moom Cheikhul Xadim mu naan: maa ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni ci xam-xam lay dundale ab xol, waaye di rey ab xol ci réer, ndax réer mooy safaanub xam-xam. Kon suñu borom subhaanahu wa taala day dundal xam-xam, ab xol da koy dundal ci xam-xam, waaye ab xolit da koy rey ci ak réer. Loolu Cheikhul Xadim moo ko wax. Sëriñ Tuubaa dikk ba léegi di feddali rek xam-xam wàccuwaay bi nga xam ni moom la am ci lislaam, di feddali njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin. Képp koo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala dafa namm ci yow aw yiw, daf lay déggloo diine. Loolu moo tax Cheikhul Xadim del si waat di wax moom it naan: xamdan liman bil ilmi wal ibada yamuru man yarsuquhu shaada. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni jaamu Yàlla ak xam-xam, wala xam-xam ak jaamu Yàlla lay digal bépp jaam boo xam ni nar na laa wërsëgal texe. Képp koo xam ne suñu borom nam na ci yow ak texe rek, jaamu Yàlla, xam-xam ak jaamu Yàlla la lay digal. Foofu boo dee xool ba léegi, da ngay gis ni Cheikhul Xadim dafa jiital xam-xam ci ak jaamu Yàlla, dafa jiital xam-xam ci jaamu Yàlla, ndax daf li mu wax ni xamdan la wax bil ilmi, xamdan liman bil ilmi wal ibada ya'muru man yarsuquhu saada. Kon xam-xam la jiital ci ak jaamu Yàlla. Moom sëriñ bi dafa gisoon nit ki bala moo jóg di soobu yoonu suñu borom subhaanahu wa taala ngir àgg ci boroomam, dafa war a xam-xam ba, dafa war a xam ba pare. Moom dafa war a am xam-xam ba pare. Moom loolu la gisoon. Dafa gisoon ni al ilmu moom muqaddam, xam-xam moom mooy li nga xam ni mooy la ñuy jiital alal amal, moom la ñuy jiital ci jëf. Mu dikk yi feddali loolu comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wàll yu bëree bëri. Ba léegi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci ni mu gisee ni xam-xam moom la nit ki war a jiital, xam-xamam la wala nit ki war a jiital ci bala moo jóg di jaam Yàlla wala muy jëf lu mën a doon ci lislaam, xam-xam la war a jiital. Day wax naan moom Cheikhul Xadim: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu shama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Maanaam mukallaf mu jëf lenn ci lislaam, ci diine, njëkk muy xam atteb loola, maanaam atteb loola njëkk mu koy xam dafa xaram ci moom. Maanaam bala moo jëf dara ci diine rek dafa war a xam atteb loola ba pare. Loolu la Cheikhul Xadim wax. Kon loolu ba léegi di tegtale ni xam-xam bala ngaa jóg di jëfee da nga war am xam-xam ba pare. Cheikhul Xadim dikk di firnde loolu comme ni mu waxee woon ni: fal ilmu wala amalu jawharaani li xayri yaddaarayni rijlubaani. Xam-xam ak jëfe ñaari gànjar la yoo xam ni dañuy ñoddi yiwu àdduna ak àllaaxira. Waaye nag wax ni ba ca gën ci ñoom ñaar, ba nga xam ni moo ca gën dañu war koo jiital mooy xam-xam. Wa asraful aslayni ilmun quddima kama bihi ata xadisun xat sama. Ñoom ñaar di xam-xam ak jëfe, li ñuy baax baax, nga xam ne ñooy ñoddi wépp yiw àdduna ak àllaaxira, li ñuy baax baax ñoom ñaar ñëpp, waaye xam-xam la ñuy jiital, maanaam xam-xam la ñuy jiital ci jëf. Loolu di dëppoo xadis bi nga xam ni day wax naan: al ilmu imaamul amali wala amalu taabia. Xam-xam mooy imaamub jëf, man xam-xam la ñuy jiital ci jëf, jëf topp ko. Loolu Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko jàngale.
Moom sëriñ bi ba léegi ci am njàngaleem muy wax ni képp koo xam ni da ngay jëf, jëf ju mën a doon ci diine, rawatina ci diine, te jëf joojee tegoo ko ci xam-xam, sa jëf joojee day doom buñ tisaare ci ngelaw rek lay yamal. Mook doom buñ tisaare ci ngelaw ñoo yam ëllëg. Is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Képp koo xam ne yaa ngi jëf te sa jëf joojoo tegoo ko ci xam-xam, na nga xam ni sa jëf joojee ëllëg mook doom buñ tisaare ci ngelaw ñoo yem, maanaam du nekk dara. Wax ni nag xam-xam it li muy am solo am solo lépp it da nga koy jëfe. Li muy am solo am solo lépp da nga koy jëfe, maanaam boo xamee da ngay jëfe. Kon sëriñ bi jàngal nañu ne xam-xam moo war a jiitu, waaye nag xam-xam bala mu laa jariñ dëgg-dëgg da nga koy jëfe. Wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Képp koo xam ni am nga xam-xam ba pare te jëfewoo ko, yaag mbaam mu sëfi téere yéen yam, ndax xam-xam bala mu laa mën a jariñ dëgg-dëgg da nga ko jëfe. Kon loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu loolu la jàngale. Di wax ba léegi moom Cheikhul Xadim ci luy wane ni xam-xam moo jëf dañoo am solo, waaye nag xam-xam la ñuy jiital ci jëf. Li muy wax moom Cheikhul Xadim naan: wal ilmu afdalu aqi min al amal wa huwa lahu ussun bihi tu'tal amal. Wax ni xam-xam de mooy fondement jëf, maanaam ci xam-xam la ñuy tabax jëf. Jëf joo bëgg ñu nangu ko, ci xam-xam lañ koy tabax. Waaye nag mu ne li xam-xam di nekk fondement bi lépp, maanaam boo bëggee mu jariñ la, xam-xam boobu boo bëggee mu jariñ la, da nga koy jëfee. Lakinahu yakunu bil amali da nafin fa xushuma wa billahi luza. Daan ne ci jëf ci la xam-xam di jariñe. Wa qillatul amali bil ilmi yafuux kasratuhu bil jahli fal ilmu rafiq. Wax ni moom Cheikhul Xadim, jëf ju néew te tegu ci xam-xam, jëf lum néew néew te tegu ci xam-xam moo gën jëf ji nga xam ne dafa bëri lool te tegu ci ak réer. Loolu moom Serigne Touba radiyallahu anhu loolu la jàngale. Cheikhul Xadim nag nekk jëmm joo xam ni dafa yàgg a yittewoo xam-xam. Bi mu feeñee jamono ba dal jàng, ci la tàmbalee yittewoo xam-xam, ci jàng ko ak wër boroom xam-xam yi. Képp koo xam ni yor nga xam-xam, mu dem ca yow taataan ca xam-xam ba nga yor. Loolu lay wax naan: fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya. Maanaam dama doon wër diggante boroom xam-xam yi. Boo dee xool foofu sax, fa jultu bayna al ulama la wax, maanaam boroom xam-xam yi la jiital. Kon wëram boobu mu doon def, wëram boobu mu doon def moom Cheikhul Xadim, ci boroom xam-xam yi la ko njëkkee, door a dem ci ñi nga xam ne ñooy awliya yi, nit yàlla yi. Kon ci boroom xam-xam yi la njëkk a wër, lu demee ni nijaayam Sëriñ Mbusoobe, ku mel ni Samba Tukulóor Ka, ku mel ni Xaadima Jaxate Kala, ku demee ni Cheikh Mouhamad Ibnu Muxtar ad-Daymaani. Boroom xam-xam yooyu yëpp ak ñeneen ñu dul ñoom, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da leen doon wër di taataan xam-xam bi nga xam ne moom la ñu yore. Kon boroom xam-xam yi la njëkk a wër, door cee teg awliya yi. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya. Kon mu joxoon xam-xam lool yitte moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Nekkoon it jëmm joo xam ni moom Cheikhul Xadim dafa yitte woo woon xam-xam ci di ko taalif, ci di ko taalif. Bu ñu waxee taalif xam-xam mooy tisaare xam-xam, ndax xam-xam ci anam yooyu lañ koy tisaaree, ci di ko taalif ak di ko jàngale. Danañ ci ñëw incha allahu taala, xëy na ci gën a yaatal ci kanam. Waaye mu nekkoon jëmm joo xam ni ku yittewoo woon xam-xam la, yittewoo tisaare xam-xam ci di ko taalif. Am ay muallafaat yu bëree bëree bëri yoo xam ne da koo taalif, lépp loo xam ne nit ñi soxla woo nañ ko, nit ñi soxla woo nañ ko seen wàllu diine, moo xam ci wàllu pas-pas la, ci wàllu aqida di usulu diin, wala luy yéwénal seen lislaam, seeni ibaadaat, ci wàllu fiq, sëriñ bi taalif na ci loo xam ne doy na sëkk. Bu dee ci li ñuy wax ilmul himma, di ci wàllu tasawuf, li ci Cheikhul Xadim taalif kenn xamul lu mu toll. Loolu moo tax mu ne: nawal xalbu minni bassa ilmin yaquudu za taallumi wa taalimi lillahi ziddaxi. Wax ni sama xol lay dafa yéene tisaare, dafa yéene tisaare xam-xam boo xam ni day wommat képp koo xam ni da ngay sàkku xam-xam wala ngay jàngale, képp koo xam ni da ngay jàngale Wala ngay sàkku xam-xam, yéene naa def ay taalif yoo xam ne daf lay jariñ. Loolu moom Cheikhul Xadim moo ko wax. Ban xam-xam lañ war a sàkku? Ban xam-xam lañ war a sàkku buñ sukkandikoo ci njàngaleem Serigne Touba? Mbokk yi, xam-xam bi ñu war a sàkku mooy xam bépp xam-xam boo xam ni daf lay jariñ àdduna ak àllaaxira. Xam-xam yi lay jariñ àdduna ak àllaaxira nag, ba ca jiitu mooy ulumu sharaa, mooy xam-xam yi diine yi, mooy xam-xam yi diine yi moo ci jiitu, muy ci wàllu usulu diin, ci wàllu aqida, Serigne Touba taalif na ci lu bëree bëree bëri. Ci wàllu fiq, lu yéwénal jaamu Yàlla nit ki, Serigne Touba taalif na ci lu bëree bëree bëri. Ci wàllu tasawuf di ilmu suluk, li ci sëriñ bi taalif it kenn xamul lum toll. Moom Cheikhul Xadim ba léegi kon mu ñuy xamal ni bu ñuy sàkku xam-xam it, nañ sàkku xam-xam boo xam ni xam-xam bu ñuy jariñ la. Buñ gis xam-xam bu jóg rek ñu sàkku ko, waaye bu ñuy sàkku xam-xam rek, waaye dañ sàkku xam-xam boo xam ni daf ñuy jariñ. Loolu lay wax naan: qultu laqad garra lainu xawma wastaxilu bima yajurru lawma wastaxilu bi ilmi ma la yanfau dunya wa uxra wa bima la yadfau li gayrihim azaba rabbihim lada yawmin yafuuzu fiihi man tajallada. Di wax ni seytaane de am na ñu mu wor, seytaane am na ñu wor ci nit ñi, ñu yittewoo loo xam ni, ñu yittewoo xam-xam boo xam ni di ci sonn, xam-xam boo xam ni maanaam ak yeddaange rek la leen di jural, ak yeddaange rek la leen jural, xam-xam boo xam ne du leen jëriñ àdduna, du leen jëriñ àllaaxira, xam-xam boo xam ne du leen fegal mbugalum àdduna àllaaxira ëllëg. Loolu la Cheikhul Xadim wax. Kon bu ñuy sàkku xam-xam rek, waaye nañ sàkku xam-xam boo xam ni xam-xam bu ñuy jariñ la. Waaw, nañ sàkku xam-xam bu ñuy jariñ la, ndax Cheikhul Xadim nee na xam-xam yépp nekkul ni ñoo am njariñ, nekkul ni xam-xam yépp rek ñoo am njariñ. Boroom xam-xam yeet nekkul ni ñëpp ñoo tolloo ab dayoo. Fa laysa kullul ilmi nafan zaxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi stiwa la wax. Nekkul ni xam-xam yépp ñoo am njariñ, waaye nekkul ni boroom xam-xam yépp it ñoo tolloo ab dayoo. Wax ni am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ni day wowal ab xol, am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ni day waral nit ki rëy, am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne day waral pertaange ëllëg, ndax da lay sikki sàkkaloo ci sa wàllu diine, da lay sikki sàkkaloo ci sa wàllu pas-pas. Xam-xam yooyu nekkul xam-xam yu baax. Looloo tax Cheikhul Xadim di wax naan: fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yuli talba. Waaw, am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne dañuy waral xol bu wow, dañuy waral nit ki di rëy, yooyu yëpp dañ koy waral. Di wax ni dëgg dëggi xam-xam nag, kon Sëriñ Tuubaa buy wax xam-xam dëgg-dëgg moom li mu ci jublu mooy xam-xam boo xam ne da lay faggul ak ragal Yàlla. Fal ilmu ma aksaba xasyatal alim la wax, fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Fal ilmu ma aksaba xasyatal alim fa man xalaa minhu fa jaahilun mulim. Xam-xam dëgg-dëgg mooy xam-xam boo xam ni da lay faggul ak ragal Yàlla. Bépp xam-xam boo xam ni wala képp koo xam ne da nga wéet ci ak ragal Yàlla, kookee day ku réer la, ku sànku la, doonte boroom xam-xam lañ koy tudde. Kon loolu la Cheikhul Xadim jàngale. Bu ñuy sàkku xam-xam, ci yan xam-xam lañ war a tàmbalee? Maanaam bu ñuy sàkku xam-xam, yan xam-xam lañ war a tàmbalee di ko sàkku? Wax nañ ni mboolem xam-xam buy jëriñ àdduna ak àllaaxira rek, nit ki war na koo sàkku. Te ya ca jiitu mooy ulumu sharaa. Waaye nag bu ñuy jàngale ci toftale, maanaam yan xam-xam ñoo nekk priorité ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ñoo nekk priorité, yan lañ war a jiital. Yi nga xam ni moom lañ war a jiital mooy xam-xam yi nga xam ne day wéral sa pas-pas, day wéral sa pas-pas, yi wax ci aqida, xam-xam yi nga xam ne day wéral ci sa pas-pas, teg ca xam-xam yi nga xam ne day wéral say ibaadaat, say jaamu Yàlla, teg ci xam-xam yi tax sa jaamu Yàlla sa digganteeg sa boroom mu sell, nga xam ne Yàlla rek moo tax nga di ko def. Loolu la Cheikhul Xadim di wax nan: ida btada al muridu bitawxidi walfiqhi waltasawufi almajidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa aljamaati naja min fitna. Di wax ni murid bi day bu tàmbalee ak sàkku xam-xamam ci tawxiid, teg ci fiqh, teg ci tasawuf, waaye soobu ngirum ahlu sunna, mooy buy jàng aqida ak di jàng fiqh wala muy jàng xam-xamu tasawuf, na sukkandiku ci ngirum ahlu sunna wal jamaa.
Mbokk yi, ngirum ahlu sunna wal jamaa nag, bu ko Cheikhul Xadim waxee, lim ci jublu mooy al ashariya wal matridiya. Al ashariya wal matridiya. Jamono ji xam nga am na ñuy bëri ñuy coow di wax naan ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, waaye ahlu sunna wal jamaa moom, bu ko sëriñ bi rotalee ci ay mbindam, ñim ci jublu mooy al ashariya wal matridiya. Kon booy sàkku xam-xam, xam-xamu diine, na nga sukkandiku ci ngirum ahlu sunna wal jamaa. Loolu la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jàngale. Sàkku xam-xam, yan mooy objectif yi nga xam ne moom la ñu war a viser ci suñ sàkku xam-xam? Sëriñ bi néewu leen sàkku leen xam-xam noonu rek bàyyi ñu boyal ñu, déedéet. Dafa am, dañu rëddal ay objectif yoo xam ne bu ñuy sàkku xam-xam, objectif yooyu la ñu war a viser ci sàkku xam-xam googu. Ba ca jiitu mooy jëmmi Yàlla rek, jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Moom nañ sàkku xam-xam ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala képp. Buñ sàkku xam-xam ngir àdduna, daraje àdduna, buñ sàkku xam-xam ngir xëccoo, buñ sàkku xam-xam ngir mën a werante, yooyu yëpp buñ sàkku xam-xam ngir yooyu. Nañ sàkku xam-xam rek ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu lay wax Cheikhul Xadim. Moom Cheikhul Xadim loolu lay wax ni: taallamu ilma li wajhil baari bila tanazuin wala tabaari. Feneen mu wax ni: taallamu ilma li wajhillaahi duna al manafasati wa tabaahi. Na ngeen sàkku xam-xam ngir jëmmi Borom subhaanahu wa taala képp, ci lu dul ngeen di xëccoo, di werante, wala ngeen di ŋaayoo, wala ngeen di parparloo, wala ngeen di ci puukareewu, am naa diplôme sàngam wala maa xam lii. Déedéet, sëriñ bi nee na bu leen sàkku xam-xam ngir yooyu, na ngeen sàkku xam-xam ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala képp. Wax ni nag boo leen di sàkku xam-xam yii, na ngeen ko boole ci seen objectif, mooy na ngeen yéene ñeent yii muy bëgg a wax. Képp kuy sàkku xam-xam, ñeent yi na nga ko boole ci say objectif. Wal taxsilu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuudu bihtidaa. Mooy na ngeen yéene ñeent ci boo leen di sàkku xam-xam, ni ngeen yéene ñeent yi fi ngeen di tàmbalee di sàkku xam-xam rek. Ñu ne ko ñeent yooyu mooy lan? Mu ne awwaluha alxuruju min dalaali wasaani nafu xalqi fil jalaali. Ba ca jiitu ca ñeent yooyu mooy génn ci ak réer. Mooy sàkku xam-xam na nga am pas-pasu ak yéeney génn ci ak réer, mooy denc ci ak réer, ndax xam-xam moo la mën a dimbali nga denc ci ak réer, mucc ci ak cànkute. Kon booy sàkku xam-xam na nga yéenee denc ci ak réer, na nekk sa objectif. Ñaareel ba mooy jariñ jaami suñu Borom yi subhaanahu wa taala, maanaam ngeen sàkku xam-xam ngir jariñ jaami Borom bi subhaanahu wa taala. Ñetteel ba mooy saalisuha al ixyaau lil ulumi wa raabiu al amalu bil maalumi. Ñetteel ba mooy na ngeen sàkku xam-xam ngir dundal xam-xam. Na ngeen sàkku xam-xam ngir dundal xam-xam. Dundal xam-xam nag, comme ni ma ko waxee woon léegi, ci anam yi lañ koy defaree, maanaam ci anam yi la ñuy dundale xam-xam. Ba ca njëkk mooy boo jàngee ba am xam-xam ba noppi, nga di ko jàngale, nga di ko jàngale sa kem tolluwaay kàttan la ci suñ Boroom xamal, nga di ko xamalewaat. Ba ca topp ci dund, bokk na ci dundal xam-xam mooy di taalif. Boo suñ Boroom mayee xam-xam boo mën a taalife, nga taalif mu xam-xam boobu di saaroo, ñëpp mën cee jot, nga xam ne génération yi ñëw sa ginnaaw dañuy mën a jariñu ci xam-xam boobee. Ñeenteel ba bokk na ci objectif yi nga xam ne moom nga war a viser booy sàkku xam-xam ci njàngaleem Serigne Touba, mooy al amalu bil maalum. Mbokk yi, lii day tomb bu am solo rek boo xam ni tey boroom xam-xam yu bëri tey ñu ngi koy woyofal. Te Serigne Touba dafa waxoon ni boo leen di sàkku xam-xam ne boo ko seeni objectif mooy al amalu bil maalum, mooy jëfe lu ñu xam. Moom lépp loo jëfee nga teg ko ci xam-xam. Tey bëri waa na ñoo xam ne dinañ jàng lool, macha Allah, xam-xam bi dana fi nekk, waaye ngir ñu jëfee ko nag mooy problème ba. Loolu moom mooy jafe-jafe bi. Serigne Touba nag nee na woon boo leen di sàkku xam-xam moom, na ngeen ko sàkku ngir jëfee lu ñu xam, ngir lépp loo leen di jëfee mu tegu ci xam-xam. Loolu ci njàngaleem Serigne Touba la. Fi ñuy mujjee, fi ñuy daanele mooy ban taxawaay la murit yi war a am ci sàkku xam-xam, ban taxawaay la ci murit yi war a am. Mbokk yi, buñ dégloo bu baax, teewlu li nga xam ne moom lañ wax ci xam-xam, wàccuwaay bi mu am ci Cheikhul Khadim, wàccuwaay bi mu am ci njàngaleem Serigne Touba, kon dañuy xam ni xam-xam kat kon murit yi war nañ ci am taxawaay bu kawe kawe kawe. Murit yi war nañ ci am wàcc, war nañ koo jox wàccuwaay bu rëy rëy ci seen bopp. Maanaam damay wax ni kuy yittewoo xam-xam rek, murit yi ñoo ci war a jiitu, ndax la ci Serigne Touba radiyallahu anhu wax ak ni mu ci soññee, gisuñu kenn ku mel ni moom ku ci soññee noonu. Kon képp kuy sàkku xam-xam, Wala képp kuy sonn ci xam-xam rek, murid yi ñoom ñoo ci war a jiitu. Kon war nañ ko yittewoo bu baax, ndax Cheikhul Xadim moom waxoon na ni ci liggéeyal alxuraan ak sunna ci lañ koy donn, waaye kenn du ko donn ci xaalis wala yu mel noonu. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Ci liggéeyal alxuraan ak sunna ci lañ may donnoo. Alxuraan ak sunna nag, bu ñu ko bëggee liggéeyal, fokk dañuy am xam-xam. Waaw, fokk dañuy xam, maanaam ci xam-xam lañ mën a liggéeyale alxuraan ak sunna. Kon murid yépp, képp ku ci bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, na nga xam ni da ngaa war a jàng bu baax a baax a baax, gëstu bu baax a baax a baax, wuti xam-xam bu baax a baax a baax. Ndax it nañ bàyyi xel bu baax ni xam-xam dafa nekk ndigalul Sëriñ Tuubaa. Ndigal la loo xam ni Sëriñ Tuubaa da koo digal mboole murid yi, amul xàjj ak seen nag. Maanaam ndigal loolu moom amul xaaj ak seen, murid yépp la ko digal. Fa saari'u lil ilmi ajmaina la wax, li wajhi sil jalali xaasidina. Waaw, na ngeen gaaw jëm ci sàkku xam-xam mboole seen yéen ñëpp. Waaw, ajmaina, ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala, xabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaa'i fi tamaadi. Njëkk ngeen di beru, maanaam bala cee kenn jóg di beru, na dem gëstu ji xam-xam bu baax a baax, na dem sàkku ji xam-xam bu baax a baax a baax. Malheureusement nag, liñ seetlu suñ jamono ji ñu toll mooy xam-xam moom ñu bëri dañ koy doyadal, ñu bëri dañ koy woyefal ci murid yi. Bu waxee ñu ne la mbir yi newul ci xam-xam, mbir yi newul ci xam, wala Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam ci ay téere. Loolu mbokk yi ay caaxaan la. Sëriñ Tuubaa lim jàngale ak lim wax mooy nañ sàkku xam-xam, nañ sàkku xam-xam te di ko jëfe. Loolu la Cheikhul Xadim wax. Waaye nag da ngay gis ni sëriñ bi moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, da ngay gis ni ñiy wax loolu, ñi nga xam ne dañuy doyadal xam-xam, ñi nga xam ne dañuy woyefal xam-xam, sëriñ bi moom junjoon na ko bu njëkk tey door a ñëw. Sëriñ bi junjoon na ko bu njëkk tey door a ñëw. Waxoon na ni wa min madarraati laini ayda agdaahu baaxin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al aliyi min alami. Waxoon na ni bokk na ci lori saytaane yi, bokk na ci pexey saytaane yi, mooy murid yi du mooyu guñ du mooyu xam-xam ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Loolu am ñeneen ñu koy nettalee neneen, ñu wax ni sëriñ bi kat mos naa wax ni bëri naa saytaane, daal di wax ni bëri naa saytaane, daa neen la saytaane, waaye saytaane bàyyi na ci moom ay xuri xuri. Wax ni xuri xuri yooyu nga xam ne moom la saytaane bàyyi ci moom ne bokk na ca murid yi du mooyu guñ du mooyu xam-xam ak ni ñuy woyofale xam-xam. Sëriñ bi nag teeral ñu avertir, moytuloo ñu di doyadal xam-xam wala ñuy tere xam-xam. Wax ci wax ju rëy joo xam ni képp ku ko déglu doo doyadal xam-xam, képp ku ko déglu fu ñu doyadal xam-xam du kenn du la fekk. Wax ni wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Képp koo xam ne tere na leen sàkku xam-xam, tere googee mu leen tere sàkku xam-xam tegu ko fenn furut ci ak réer, daa réer képp moo tax mu leen tere sàkku xam-xam. Wax ni wa man nahaakumu an taallumi wa huwa xalifatu laini al mujrimi. Képp koo xam ne tere na leen sàkku xam-xam, moom mooy xalifab saytaane ci kaw suuf. Xalifab saytaane ci kaw suuf nag, yaakaar naa loolu kuñ ko wax ku nekk da nga mer, da nga mer. Sëriñ bi nag nee na képp koo xam ne yaa ngi doyadal xam-xam, képp koo xam ne yaa ngi sàggane xam-xam, képp koo xam ne yaa ngi tere nit ñi xam-xam, képp koo xam ne yaa ngi tax nit ñi di woyefal xam-xam, ne nga xam ne yaay xalifab saytaane ci kaw suuf. Wax ni wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami. Képp koo xam ne da leen tere xam-xam, kooku mi ngi leen di wommat jëme leen ci mbugal, mi ngi leen di wommat jëme leen ci musiba. Kon Sëriñ Tuubaa li mu wax ci xam-xam, ci soññee ko, joxoon ko yitte lool, ci jàng ko bi mu ko waree jàng, gëstu ko bi mu ko waree gëstu, bind ci lu bëree bëree bëri, soññee ci, soññ ci murid yi. Damay wax ni sax ndigal la murid bu xëy, boo xam ni da ngaa xëy nga fexe ba am bind bu bees, fexe ba am bind bu bees. Damay wax ni loolu ndigalul Cheikhul Xadim la, ndax dafa waxoon ni wala takun taarika kulla yawmi taalluman summa bihi mal naasika. Wala takun fi kulli yawmin taarika la waxoon, wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal naasika. Dafa waxoon ne amul benn bés buy ñëw nga war cee bàyyi xam-xam, nga war cee bàyyi sàkku xam-xam. Maanaam bis bu ñëw rek na nga fexe ba am ci bind bu bees te nga jëfee ko. Loolu ndigalu Cheikhul Xadim la, murid yëpp war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ñu xam ne Sëriñ Tuubaa moom fii la tegoon xam-xam, ñu war koo jox yitte bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal mboole suñu kilifa yi nga xam ne nag ñi ngi jéem a jëmmal ñaanu Sëriñ Tuubaa googee, ndax sëriñ bi dafa ñaanoon suñu borom: "Yàlla na nga def sama dëkk bi muy dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam la. Wa jaalhu dëban maskana taallumi wa mawdial fikrati wa tafahumi." Yow suñu borom, na nga def sama dëkk bi muy dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam la. Kon suñu kilifa yi nga xam ni ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a jëmmal ñaanu Sëriñ Tuubaa googee, ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala gën laa dimbali. Daara ju mag jooju yi nga xam ni waxoon na ne suñu borom subhaanahu wa taala tabaxal na ko ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ne: "Bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabaru." Wax na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala tabaxale daara joo xam ni kat ci la ak réer di dañe, ci la coono di dañe. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na ko fi Yàlla bàyyi lool te sàmm ko. Daara ju kawe ji muy taxawal, ñu mën a jàpp ni lool day nangu gu suñ borom nangu ñaanu Cheikhul Xadim la. Yal na ko suñ borom subhaanahu wa taala bàyyi ak mbooleem suñu kilifa yi nga xam ñi ngi yittewoo xam-xam ak képp koo xam ne yaa ngi sonne xam-xam. Ñu ngi taxawlu foofu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.